أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق له أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم صادق لهم أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم.
Yaaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba mooy sant sama ndey, sant sama baay, sant sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq, sant suñu sëriñ Abdoulaye Wade bu baax, di sant nag sëñ Sidi Moutar, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di sant nag képp ku sant Mbàkke Mbàkke rek, nga nekk Mbàkke Mbàkke rek. Man yaaw jaa maa lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, ak képp koo xam féete nga ak waa kër Sëriñ Tuubaa, maa lay sant bu baax, di la gërëm.
Waaw. Yaaw, xam nañ sa diggante ak ku tedd bi sëñ Abdou Karim. Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak moom?
Waaw, xam nga ni man moom sëñ bi moom mënu ma loolu di ko ñaanal Yàlla war a gudd fan, ndaxte sëñ bi def na si man loo xam ne nii, def na si man loo xam ne lu yéeme la. Moo tax su ma gisee yenn kàddu yu ñaaw bu di ko gis ay nit di ko wax, man loolu daf may jaaxal. Man su man de man yaaw su mënu wax see wax ju rafet, mënu ma du wax see wax ju ñaaw, day rafet rek. Xam la ak yeneen kilifa yoo xam ne nii ku mel ni As Ndaw borom dikk maar Mbacke Samb ba si ñoom Youssou Ndour, ñoom dañu maa bëggal seen bopp. Kon boog ñoom mënuñoo jël ñu bëggal la seen bopp pare ñu ne tiimal ak ay micro ñu naan la xasal di wala waxal nit lu ñaaw. Xanaa kay heure am nga tooñ bi rek, te boo ma tooñee sax boo avant may miinante ñoom sax, boo ma tooñee sax waaw ma daw coopération tuuti, mais man tam ma di wax nit ku lu ñaaw quoi. Mais comme man lu gars yi di joobee noonu, ay wax nit ku lu ñaaw, garder ay vie ay man nu ma joobee noonu, man daal ba may laaj ma si
Non, sa diggante ak sëñ bi lan la laaj, bëggoon nga wax ñu si.
Waaw, si sëñ Abdou Karim Mbacke, Yàlla moo ma boole ak moom. Sëñ Abdou Karim, Yàlla moo ma boole ak moom, boole ma ak ay njabootam. Ba man tout le temps bu ma nit ki ne carte téléphone ni ma yaa dama lay interview, su ma ko xalaatee dama ne ah bu yeboo naa wax lu wax ju rafet, ndax su ma wax wax ju ñaaw moom ay nitam lañ koy jotee wala mu dégg ko te kon du ko neex. Moo tax man jub ma Yàlla boole moom ba léegi ma jébal ak moom, ma jébal si moom ba sama doom mu tuddee Ablaye jébbalu, sama soxna jébbalu, ak sama doom mu tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jébbalu si moom. Kon mënuma lu dul di ñaan Yàlla Baye Karim, bépp doomu aadama buy teg tànkam Touba ji wala Ndindi ji, yaakaar ji mu am ba ñëw fi rek, Yàlla na ko Yàlla sotti ba lépp réussir si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke Alxuraan karim. Wàllum li ñuy wax hôpital bu bees bi nga xam ne nii barke de Mor Ndiaye la ko Macky Sall inauguré, loolu rafetlu naa ko loolu nag, wax dëgg Sall. Nit ki moom bu defee lu baax Touba fi wax ko def ko lu baax, yaa ngi dégg.
Mais doguma la, boo rafetloo hôpital ba pare, manqué ndox mi fi nekk, bi commencé nekk te màggal bi ñëwagul, loo si wax?
Non, loolu man loolu gënulu ma. Man ma dugg see Touba gis seen affaire man gënulu ma. Man xam nga tey am na boo xasee ba am yenn tur yi, am yenn kilifa yoo xam ne dañ laa bëgg, munoo wax ci ñaaw.
Non, mais du ñaaw, mais doguma la, mais au moins nga wax état bi lan nga leen di wax ci ndox mi.
Waaw, état bi de man de wax dëgg Sall, Macky Sall man moom sama nit la woon depuis jamono Ablaye Wade, te moom si jëmam daf maa bëgg, daf maa fan, daf maa bëgg moom. Te tey bu ko neexoon keroog muy am audience ak Ablaye Wade, su ma ko nee yóbbu ma si Ablaye Wade du ko lijjanti. Keroog ma jaaxle ma ne dama bëgg nga yóbbu ma si Ablaye Wade, bu mu xëyee ma Pape Samb ko woo téléphone, si la amee sama audience. Yaa xam te man nag monsieur le président Macky Sall, jabar ji sama waay la, doom ji Amadou Sall tamit sama waay la, xam la. Kon man bu doon sama sago, lépp loo xam ne mën nañ ko def fii Touba si ndox mi, nañ si xar seen tànk tubéy ñu dox loolu ba loolu mu sot si jàmm ak salaam. Ndaxte loolu bu ko defee de Macky dina fi bàyyi boobu loo xam ne way lay doon. Saa nag mënuñoo bëgg, saa yi nag mënuñoo ñàkk bañ a bëgg, mais na def diggante moom boroomam ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba rek. Bu ko defee rek kon lépp loo xam ne yaakaar na ko rek, Yàlla da koy sotti loolu. Yaa rek, mais liggéey boo koy def, boo ko deful ngis rek affaire day naat. Mais bu dee da ngaa def ngis rek nga waaye lu mu demee nii ay jafe-jafe day dal te doo xam jafe-jafe lu mu demee, fekk ne yow dañoo joobe joobu ngisal la. Mais kaddu boobu nag du kaddu Macky Sall quoi, mais dama koy ñaanal Yàlla lu mu inauguré ba gars yëpp kontaan, waa Touba yëpp kontaan si loolu, na dimbali waa Touba si ndox bi, ñu am benn tuyau boo xam ne daanaka da koy sànni ma maanaam na sori dëkk bi. Léegi bu sori dëkk bi, wàllum pompe yeeg li ñu koy pompe yeeg ci yëpp Pour ndoxum naan yeeg tamit mu jublu si, ndax moom la fi Yàlla teg, moom la fi Yàlla teg. Macky moom la ko fi Yàlla teg. Man de wax dëgg Yàlla, man histoire moom, histoire maak moom, xuloo maak moom, histoire moom lan ma laaj si moom moo tax nga wax man ko lépp loo xam mën na ko. Monsieur le président, sama nit nga rek, comme keroog ba ma fekk kër Ablaye Wade sur Massar ko ji la, mën na ko sa kaw sa kanam, xam naa ne sa xol dara néew si. Fexe nga defante ak Ablaye Wade ni ak Karim Wade ni ak ay njabootam, nga jublu si waa kër Serigne Touba. Yow nag mënoo bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bëgg Serigne Touba ba pare di arrière, la mënta nekk. Kon boog monsieur le président, waay waay waay.
Ne ko indil ndox mi rek mu leer.
Waay waay, monsieur le président, waay waay, monsieur le président, totom ndiyam o, monsieur le président, totom ndiyam o si séeréer, monsieur le président, coo xam foofi barke sañu Bamba.
Kay pareeguñu ba tey, ñu gis ne nga sol li nga xamante ni moom moo di yére bi, yaakaar naa nga bokk ci li nga xamante ni moom moo di sécurité bi. Ah, il paraît que sori nga loolu sëñ bi.
Man damaa def erreur juré, erreur juré laa defoon fu mu toll nii. Xam nga tey boo gisee ma def sama wàllum sécurité bi, dama ko def daaw ba station fils ànd ak même Père Mbengue. Maa ngi jaale Père Mbengue bu baax ak lu ñu ko ak Père Douba Less, Yàlla yërëm leen, xaral àjjana. Père Mbengue si station la bokk ak ñun Père Ibrahima Ndaye ak Père ku ñu koy Bamba Mboup ak benn grand bi ñuy wax Ibrahima lii tam dëkk Dalifort Abouli ak Bamba Mboup, ànd seeg waa fils ak ministre de l'emploi Dame Diop ak Souleymane Soumaré, yaa ngi dégg, ak Modou Fall. Ñoom ñoo créé un lutteur un métier. Maanaam dañoo créé benn station boo xam ne dañoo jël mbëri pour former leen formation garde rapprochée. Man ba ma defee formation Waaw, mais doo xool, xam nga nag sama laan moom xaw a.
Garde. Non, da nga koy waxaat
Waaw, mais dama non, c'est que xam nga.
Garde la.
Xam nga moo ko waaye mais formation.
Garde la.
Garde rapprochée kay su la ko waxee kay nga war doo coopération, xam ne ni yaaw laminam day dër. Yaa ngi dégg, kon sama lamiñ Sa dër ba la na gars yi dawal coopération.
Kon ci dër ba la.
Kon tey su demee ba gars yi état bi jël ma, ñu boole ma si formation ba Yàlla def ma am si sama diplôme. Kon loolu dama koy sant Yàlla. Te ñoom bu leen neexoon ne Yawou Dial mi nit Ablaye Wade la, amuñu ak moom affaire. Yaa ngi carrément. Kon li ñuy def xaaj ak seen, mais def ñu xaaj ak seen. Barke dem Mor Ndiaye la gars yi def formation lu toll nii 80 litres stade Amitié, ba fu mu toll nii fan yi ñoom la war a nekk seen diplôme joxoon ba am na yenn kilifa yoo xam ne jot nañ fa woon ñëw. Tey ba ma mbuub boobu dafa nekkoon Italie doon liggéey, mu dem liggéey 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 ba affaire mu réussir, ñu ne xaaral ma bàyyi italien yi fële ñëw Sénégal ibbi fi métier. Métier bi mooy lan? Dafa def tout ba récupérer fi ay mbër di leen defar formation garde rapprochée. Léegi nag sa formation garde rapprochée boobu nag ba ma ko defee, man Yàlla def na sutura, xam nga damaa teel daaw laa ko defoon, ma am sama diplôme. Mënoon naa ko am daaw rek mu ñëw rek gàddu sama business ñëw wane wu may mën doxee ma loolu. Ba ma ko defee daaw ba dee, ma jël sama temps, man ma tey nag foog ma génnee sama déguisement ñëw taxaw taxawaayu garde rapprochée. Waaye nag ñoom As Ndaw borom dikk maan ak ñoom Mbacke Samb ak ministre de l'emploi Dame Diop, ñoom Souleymane Soumaré, ñoom ñu baax lañu, ndaxte nit ki ku liggéey damay wax ñoo ngi liggéey. Te ñoom bu leen neexal ne Yawou Dial di si bokk te ko du ma si mën dara, ndax ko xam yaa xam ko si Ablaye Wade. Kon maa ngi ñaanal Yàlla ñoom seen liggéey yal na ko Yàlla yokk te réussir ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba si monsieur le président Macky Sall, man nag dama koy gën a yokk, di ko ñaanal Yàlla liggéeyam gën a yokk, lépp loo xam ne mën na ko def Touba fii rek, barke Seydina Muhammad. Bu yeboo bu tëddee na nelaw, bu defee fi lu baax, defal gars yi ndox fi, dégage bi ndox, wutal leen fi ay tuyau, indi leen ay robinet, pompe, lépp falaaw, dina am way boo xam ne ni que dina am way du Ablaye Wade am. Te maa ngi ñaan Yàlla diggante moom ak Ablaye Wade ak Karim Wade, yal na ko Yàlla sotti, ndax mën nga gis ni wax dëgg sax man su ma xamee bëggoo Ablaye Wade am ak sax bu dee bëgg ko nag foo dee ma dee.
أولئك